Ziar leen gars yi. Donc application bi ñu leen andil moo nekk nii. Comme que xam ngeen actuellement ni Facebook, Instagram, WhatsApp dañoo am problème. Donc application bi, yow boo ko amee ak waa ji ko am, mooy sa soxna si wala ku mënul doon rek nga am ko, donc mun ngeen si jokkoot. Application bi comme WhatsApp, lépp li WhatsApp di da koy def, lépp li WhatsApp di def rek da koy def. Donc statut kese la dul def, mais message yi leer na, mën nga si créer groupe, def lépp. Application bi pour Android la ak iPhone. Application baa ngi noonu, gis ngeen tur bi. Bu ngeen xoolee sama suuf commentaire bi, lien bi moom laa ci def. Donc application bi rafet na loolu. Da ngay def ouvrir, boo téléchargé ba pare, gis ngeen lii, mun nga si créer ay groupe ak lépp daal da koy def. Vraiment daal application bi rafet na, mu ngi noonu. Boo ko téléchargé, da nga koy autoriser et puis dina am PIN, code bi mu lay laaj, et puis mooy PIN bi nga créer sa code. Donc jeex na. Wala application bu am sécurité la te rafet na. Donc mun ngeen ko télécharger en attendant même bu WhatsApp ñëwaatee tamit, bu yàquwaatee nii, ngeen mun di si jokkoo ak seen am di jàmm yi. Comme que Telegram bi moo fi des, te Telegram bi donc léegi presque gars yu bari neexul leen. Donc application bi daal njariñam bari na lool, parce que lii WhatsApp di def lépp da koy def, daanaka différence yi bariwuñ, te puis vocal yi leer na, te et puis mooy lool. Voilà gars yi, donc application baa ngi noonu, moom lañ leen andiloon tey.